Defal nu tawfiix ba nim ko santaane ñu defee ko noone, te buñ ko defee noone mu nangul na ko te làqal na ko fu yàq agut. Ginnaaw ba loolu jàllee, ñu ñëw ak yéen rek jéem a waxtaan, nafar ak suñu mbokki taalibe leen ci ay bind yoo xam ne si ni jàpp nañ ne suñ ko waxtaanee danoonu jariñ ci sunu dund, di ñu jariñ ba tey ci sunu diine, ndax loolu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne ad diinu an nasiha, nee na diine kat mooy laabirante. Ci buntu boobu rek ci lañuy amalee waxtaan yi ngir laabirante ak sunu mbokki taalibe. Tey nag ginnaaw ñu ngi ci weeru koor te biñ ko duggee yàggut, kon xam naa dañuy nafar rek li nga xam ne si ni mooy weer wi, wax leen ni ci ay cosaanam ak gëneelu ci sunu borom dik jullit ñi ak tuyaaba ji nga xam ne si ni weeru lamboo na ko, ngir ñu gën cee mën a sawar ak xam tamit fu ñu teg suñu tànk. Loolu xam naa ne tey moom la ñu incha allah. Comme niñ ko ñëpp xamee, weeru koor daa bokk ci weer yi nga xam ne si ni moom la sunu borom gënal ci weer yi, ndax sunu borom moo bind weer yi, bind bis yi, bind waxtu yi, waaye nag daa am ci waxtu yi waxtu yu ci gënal. Lu mel ne am na ci waxtu ñu wax àjjuma ne moo gën ci waxtu yi, bis yi tamit am na bis yum ci gënal, weer yi am na weer yum ci gënal, te woowu jàpp nañ ne weeru koor mooy weer yu gën ci weer yi. Mu nekk weeru njëggal, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo wax ne 10 fan yu njëkk yi njëggal la, waaye weeru yërmande la, ndax moo wax ne ba tey 10 fan yu mujj yi nekk ci digg bi yërmande Yàlla la. Weer la woo xam ne weeru gore la ci sawara ba tey, ndax moo ne 10 fan yu mujj yi ba tey gore la ci ak sawara. Nekk weer woo xam ne si nii boo ci góorgóorloo def ci jaamu Yàlla goo xam ne du farata, sunu borom nangul la ko ba mel ne ko def farata. Nekk weer woo xam ne ba tey soo ci joxee farata, sunu borom nangul la ko ci bu fekkee mel ne da ngaa defoon 70 farata yu bokkut ak weeru koor. Mu nekk weer woo xam ne tamit sunu borom da cay ubbi bunti àjjana yi, di ca tëj bunti sawara yi. Comme ni ko yonente bi waxee ne bu weeru koor ñëwee dañuy tëj bunti sawara yi, tijji bunti àjjana yi. Wax ne yow mi wut lu baax, góorgóorlul, ndax yaa ngi ci étape lu baax wala yaa ngi ci tereetu lu baax. Yow mi wut ab safaan nag, nga deltu ginnaaw te xam ne waxtu yi du waxtu defub safaan. Weer la boo xam ne bu ñëwee tamit sunu borom dafay jëng saytaane yi ak jinne yi nga xam ne si ni ñooy liggéeyal saytaane yi. Weer la boo xam ne ba tey sunu borom nee na benn guddee ngi ci goo xam ne si ni moo gën junni weer, te mooy Laylatul Qadr. Li tax nag ñu lëm ko, waxuñu ne genn guddi la, dañoo bëgg doomu aadama bi ay weeru koor teewee dama teroo rek bés bu nekk mu jàpp ne tey ji la Laylatul Qadr, mu góorgóorlu def ca lu man, ndax weer guddi goo xam ne boo ko dundalee da nga am tuyaa bi ku jaamu Yàlla junni weer. Jaroon na sax ngay dundal guddi at mépp ngir nga mën a dëppoo bis boobee. Weer la woo xam tey ko waxee li sunu da ci jéggal baak ay baar ci ful yoo ne képp ci mel ne ku ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam ne ba tey ci la boroom wàcc alquranul karim, ramadan alladi unzila. Kon weer woowu weeru màgg la boo xam ne si ni ku ko sunu borom fekkeloo war sant, te sant ga mooy góorgóorlu ca santaane nga cay def loo man. Tax sunu borom wax ne yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala min qablikum la'allakum tattaqun ayyaaman ma'dudat man kaana minkum maridan safarin Fa iddatun ayaamin uxar. Nee na sunu borom daa waxante way gëm ñi leen ci tur wi nga xam ne si ni moo gën a tedd ci te mooy aji gëm. Ki gëm Yàlla nuñu ko woore tur wu gën a neex ci moom tur wi gëm Yàlla, ndax li ko sunu borom dig lépp mi ngi ko dig ngir gëm borom bi tabaraka wa taala. Wax nañu indi xabaar boo déggee sunu borom ne yaay na nga diglu la jege, ndax benn muy mu lay digal loo xam ne si defee tuyaaba ji dil soit ci yow, wala mu lay tere loo xam ne si nii ba tey de mucc ci ay lor. Kon sunu borom moo ne yéen ñi da ngeen gëm Yàlla kat, xamal leen, xam leen farataal naa ci yéen wala woor weer sax comme ni ma ko farataal leen ci xeet yi leen jiitu. Kon loolu lañ ciy dégg ne kon weeru jëm ñi jaamu Yàlla woor sunu borom santoon na ko ñu ko ñu jiitu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye mën naa am nag koy defe ñun ak ñun bokk, maanaam forme bi mën naa changé, waaye daanañ woor comme niñ daan woore. Waaye lañ koy kon màgg la, ndax su ñëpp la ko digal. Kon jullit bi war na la dañ ko laaj bi nga koor wala ñuy lan nga jublu, mu ne la'alla tattaqun, mooy ngi jële ca ak ragal Yàlla. Maanaam daal li gën a am solo bopp jullit bi mi ngi koy weeru koor ci ragal Yàlla, ci ragal borom bi tabaraka wa taala. Al mooy digal Yàlla yi, wattandiku tere yi ko taala. Mooy tax ñee baatu iqa minal wiqaaya, ci baatu wiqaaya li muy firi kon mooy jëf joo xam ne dana tax nga mucc ci sawara, ci merum borom bi tabaraka wa taala. Jëf joo xam ne ba tey dana tax nga am ngërëmal la ba noppi di la jegeel àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiq. Ëpp solo bopp nit ki mi am ci koor Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa summa sitabih lam yanxasir fi adami al akli fa taxtarir fa rubba saimin ma'la laysa lahu fi siwa al majaa fa sawmu an udwi an lima yufdi fatan li sahwi am nazari lil xaraami wal massi wassamhi maa al kalaami wa kullu fikratin raditin kama am surbin wa aklin ulima. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax tekul jinaan naan da nga yeewu bàyyi xel ne kat tëkkuwut ci ñàkk a lekk, ñàkk maanaam koor ñàkk naan ci, waaye moom dong taxul ñuy wax ko. Sëñ Tuubaa nee na ñàkk lekk ak ñaan dong taxul ñuy wax ko. Koor nee na daal mooy sa cër yëpp da nga leen di wooral, sa cër yëpp da nga leen di wooral ba doo ci def dara loo xam ne si ni borom bi tabaraka wa taala la. Kon ni nga fexe ba góorgóorlu ba bàyyi lekk naan, noonu nga fexe ba góorgóorlu ba tey yëpp nga bàyyi ko. Ndax koor lay tere mooy lekk ak naan yi nga xam ne si ni daanaka moom la gën a muñadi, maanaam lim gën a mën naa mën a muñ lépp naan. Kon nag ni nga fexe ba muñ naan, soo ci góorgóorloo tàggat ci sa bopp, kon bu yàggee da nga mujj ak lu sunu borom tere doo ko jege, ndax loola mun laa dara jab lekk wala dara naan. Dana tax tamit nga góorgóorlu yan sa bopp ci jaamu Yàlla yi lu metti metti ak lu ko sa sunu sa bakkan bañ bañ nga maanaam nan maanaam nga forcé ko, ndax boo mënee bàyyi lekk bàyyi naan rek mën ngaa bàyyi yooyu yëpp. Moo tax Sëñ Tuubaa ne kon am nazari boo wooree na nga fexe ba sa bët na woor, maanaam xool lu araam moom ko tere woon, waaye jamono ji nga booba da caa gën a feddiliku.
Moo tax mu ne kon na nga téye sa bët. Woor dëgg-dëgg mooy nga téye say bët bu ci xool loo xam ne si nii waroo koo xool, na nga téye say tànk bu ci dem foo wartu dem, na nga téye loxo bu ci laal loo warta laal, na nga téye say nopp bu ci déglu loo warta déglu, waaye na nga téye ba tey sa cër yëpp nag sa saw nga xam ne moom moo gën a naqaree téye. Na nga fexe ba téye saw bu ci wax loo, bu ci jëw, ndax jëw moom sunu borom da ko araamaloon naka jekk, wax ne jëw sa mbokkum jullit mi ngi mel ne nga tiim ko di ko lekk. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi fa karihtumuh. Nga fexe ba nag ba woor ci li la lewoon, te mooy lekk ak naan ba noppi di dog araam, te mooy sa yàppu mbokkum jullit. Loolu jullit bu nekk war na koy wattandiku, te dafa yomb lool. Te dañuy wax naan bu fekkee waaju baax lépp lum jëfoon ci lu ñaa li nga jël na ko, ci waaju bon lépp lum jëfoon ci lu ñaaw def ko ci sab compte. Dañ ko am jëw ni nga liggéey ba weer dee ñu war laa fay, nga dem nga wala mooy ngay liggéey daal nga dem dugal ko ci compte jàmm ngay jëw, mbooleem li nga jëfoon ci lu baax dugal ko ci compte am. Boo yóbboo xaalis ni ko moomoo ko, boo yóbboo compte bi rek dañ ko daal dugal automatiquement. Waaye tey jii nag su waat foofu la wax ja nekk, foofu moom fa borom nga indi aw maanaam carte d'identité wala luy wane ne kii moom kii, wala nga ànd sax moom léeg-léeg sax loolu doy moom mu teew génne ko mën la ko jox. Yaa ko jël, yaa li ko mu lew nga jël ko jox ko. Loolu mooy kee jël ay ñaawteefam nga jël ko def ko sa compte ba tey. Loolu mooy jëw. Kon nañ ko wattandiku bu baax, te lu yomb la. Kon làmmiñ ci loolu nañ ko téye ci ko tak ab sax maanaam dëgg, nañ ko téye ci lu mel ne rambaaj wala wax ay caaxaan wala benn maanaam solo mu la ñuy wax al yaminu xamuus, ngiñ loo xam ne day dugal boroom ci sawara ak taala. Yooyu nañ koy te téye suñu cër yëpp daal. Loolu mooy tax dëgg-dëggi woor. Sëñ bi sax yemu ca, da ca fikratin ak bépp xalaat boo xam ne xalaat ba bu doyade la, bu suufee la. Yow mi woor na nga ko jéem, da ngay fexe ba jéem a di jéem a ko xalaat. Ndax boo demee ci al ihya ulumuddin, imam Xasaali ba muy jàngale koor da koo séddale ñetti xaaj. Daa wax ne am na koor sawmul umum, moom mooy koor gi nga xam ne suñu woor danañ fexe ba duñ lekk, danañ fexe ba duñ naan, danañ fexe ba duñ def dara lu yàq koor. Loolu moom moo bëri, waaye nag taxut loolu moom toog mooy toog koor sama classe bi rek. Koor mooy koor gën a suufe bu ñu doon wax, loolu dana suufe. Bi ci tegee mooy sawmu alxusuus. Sawmul xusuus mooy ñi nga xam ne bu ñu wooree dañuy fexe ba téye seeni cër, duñ wax lu araam, déglu, duñ dox jëm fa, duñ dara la xam lu borom bi tere la. Ñooñu mooy sawmul xusuus. Ñooñu mooy ñooñu digg doomu ñi. Ñooñu moom buñ ca bokkoon sax, fexewoon ba bokk foofu sax, wax dëgg Yàlla danañ xaw a yëg tuuti, waaye foofu fi ne fu jafe-jafe àgg la. Loolu nag mooy moom la sëñ bi wax ne lil anin nadari lil xaraam wa kullu fikratin radiatin. Nag mooy sawmu al xusuusul xusuus mooy yow boo wooree ñëw baax ñi dëgg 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 wala Yàlla yi nga xam ne bu ñu wooree ñoom seeni koy contrôler, maanaam seeni xalaat sax dañ koy contrôler ba seeni xel dara du ci borom bi tabaaraka wa taala. Loolu nag yooyu daraja ku nekk nekkul lu yomb nag, waaye nag ku ci sa bopp rek bu yàggee nga dara, ndax koor daa ñëw ngir jàngal. Kon loolu mooy woor. Mu nekk nag loo xam ne ko waxee gi dafay tàgg tàmmal xiif, ku tàmmal kanam, ku tàmmal tey bàyyil borom baraka wa taala. Baatu koor nag léeg la ñu tuddee ko sawmu, léeg ñu tuddee siyaam. Li muy firi ci arab le imsaak nag mooy tey jàpp sa bopp rek, comme Sayyiduna loolu la waxoon, daa waxoon ne inni rahmani sawman falan ukallima al yawma. Maanaam daa wax ne boo li muy foofu la mu fay tekki mooy sawmu googu wax lam mooy du ma wax Téye sama bopp ci wax na tey bis bépp du ma wax ak kenn. Suñ ko waxee ci sariya nag, nga xam ne bu ko borom xam-xam waxee lan lay ci mooy al imsaaku, mooy al imsaaku an shatayil batni wal faraj, mooy sa bopp si ñi bànneex nga leen, te mooy bànneex bu maanaam ci biir, maanaam doo lekk, doo naan, doo sëy ak yu demee noonu, ci fenku fajar ba ci jant so. Te suñ doon wax loolu mooy woor, ànd caag yéene nag caa jaamu Yàlla. Ndax léeg-léeg bu fekkee na xëy ba ngoon lekkoon, waaye nag amoo ci woon yéene lu tax. Te tamit day aajowoo mu nekk ci diggante boobu muy tàmbalee fajar fenk ba ci jant so, waaye soo ko defan ci jàkkutug jooju ba tey duñ ko tudde koor. Kon loolu ci gàttal mooy xamle koor. Ñu ngi ko farataal ci sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci bisub at ci weeru Shaabaan ñaareel ci gàddaay gi. Kon loolu mooy xamleem koor ak ta koor nag dafa nekk na si nii, comme ni ma waxoon léegi ci weeru koor rek, li ma waxoon léegi ci weeru koor la, waaye jëmmi koor ci boppam ba tey dafa bari ay tuyaaba digle, ndax sunu borom daa wax ne kullu amal ibni aadama lahu illa sawm fa inna lii wa ajzi. Sunu moom yëpp, kon jëf jum ca jekki-jekki ne lii sama moo day wane na loola day lu am joo xam ne na ko ne jëf doomu aadama ma des ko koor sa maa koy fayal sama fekk na jëf yëpp moo koy fay. Kon loolu day wane ne ba tey daraja ak maanaam dayo bu ko borom bi jox. Ci beneen xeet gi yonent bi wax ne ju doomu aadama ji jëf danañ ko fay li tam 10 ba 70 ba mu des koor. Koor moom sunu borom, waaw, moom lam tam cay rek moo ko xam, ndax moo waxoon ne innama yuwaffa saabiruuna bi xayri xisaab, te koor moom lépp muñ la. Wax ne ki woor dañoo seetlu ne ngay toog lu yàgg lekko naanu, sa gémmiñ gi day mel ne ci soppeeku, waaye sunu borom nee na moo ko gënal neex. La xaloofu fami atyabu inda Allahi min riixil mask, maanaam daal génn ci xetu ci gémmiñu ki woor moo gënal borom ala xeet parfum ba gën a wax. Ki woor ba tey sunu borom dig na ko ñaari mbégte. Bu njëkk ma mooy aftara farixa bi fitrihi wa laqiya rabbahu, ba tey farixa wala boobaa lay gën a bég sax. Mbégte mu njëkk mi mooy ba ñu ne 8 heures mooy wala heure dog daal jot na, palaat yi palaat tabal ji fees jàll, xaw a bég lool, di yàkkamti maanaam jot, seen xel dal. Waaye na xam ne mbégte moomu mbég la, waaye nag mbég ma ko gën a rëy mooy jamono ji teg borom bi tabaraka wa taala, fa la mbégte may gën a màgge, fa la mbégte may gën a rëy. Yonent bi waxaat ci benn xadis ne ba tey ak alquran dañuy ñëw yawmal xiyaam di tinu ki daan woor. Ki danaan sunu borom koor danaan sunu borom man de maa ko tere woon lekk ak naan ak i bànneex, Yàlla nga ma tinu ci moom, sunu borom nangu tinuwam. Alquran maa ko tere woon maanaam nelaw guddi, daan fanaane naafila ak di jàng alquran, ma tinu ci moom, sunu borom nangu am tinoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ba tey ne wax ne asitun minan naari ka junnati ahadikum daal. Nee na koor ab pakk la, maanaam pakk la buy dox sa diggante ak sawara, comme ni ki daan xeex junna mooy liñ li bu ñu daan xeex bu njëkk yor xeej, am na lu ñuy mel palaat nga xam ne ci ngay def. Nee na nag koor noonu la mel ci jaamu Yàlla bi, naam day fekk digganteem ak sawara. Waxaat ci beneen xadis ne man saama yawman fi sabili wa jalla saxsaxa allahu waj'ahu bi salika al yawmi sabxina xarifa. Na ki ni woor na benn fan la, maanaam ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, sunu boroom dana soreel sawara juróom, maanaam 70 at, maanaam 70 at ci woor ngir taala. Waxaan na ba tey alayhi wa sallam ne kii woor Bu dee bay dog, lépp lum ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu may ko ko. Lissaimi inda fatrihi da'wa turad, maanaam ki nga xam ne moo woor daal, bu demee bay dog, lum ñaan sunu borom, sunu borom dana ko jox, wala ci koor gépp, waaye rawante xam ne moom lay dog. Wax ne ba tey am na ci ne buntu bu ñu wax Rayyaan, boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa ma ngi koy junj, nee na buntu boobu ñi ko borom bi jagleel moo ñu daan woor rek. Buñ duggee ko keneen ku dawut woor doo duggee ca buntu boobee, ak yeneen yu baree bari yoo xam ne si nii ay ngëneel la yoo xam ne sunu borom mi ngi ko dig si nii ñooy woor. Kon xam naa dañuy mujj la rek def bi mujj bi mooy ñi nga xam ne si nii mën nañ koo jële ci koor. Koor ginnaaw ba ginnaaw Yàlla xam ne borom bi moo ko faratal ci yonente bi ak aw xeetam, daa am ay njariñ yu baree bari yu ci nekk. Am na njariñ yoo xam ne si ni njariñ yu dellu ci ruux la, am na njariñ yu dellu ci wàllu social wala ci wàllu ijtimaa, ci wàllu wér-gi-yaram. Yi nga xam ne si ni mooy ci wàllu ruux mooy koor tàmmal nit muñ, maanaam koor day tàmmal nit ki muñ, te muñ moom ci la lépp nekk. As-sabru nisful imaan, muñ mooy genn wàllu, ndax li la sunu boroom digal lépp danga muñ rek mooy tax. Lu mel ne tey ji fajar jot mu sedd lool, ñëpp tëdd di nelaw, nga bàyyi fa nelaw ya ak mbàjj maag jàpp julli, loolu muñ mooy tax nga mën ko def. Lu mel ne weeru koor nii ba tey muñ rek mooy tax nga mën ko def. Yeneen jaam Yàlla yu baree baree bari ni ñëpp nekk ci lii xew, ñëpp di ko def, nga bàyyi ngir Yàlla def. Kon koor day dimbali nit ki ci mu mën a muñ ba noppi di ko ci. Koor ba tey day dimbali nit ki ci mu mën a téye boppam, mën a régler boppam, mën a xam fi muy teg tànkam ci lépp leen lu nekk borom bi yam mu yam fa ko ca borom bi yam loo mu yam fa, lañ ko ca def loo mu def ko, lañ ko tere mu bàyyi ko. Loolu ba tey koor day ñëw ngir maanaam dimbali doomu. Koor ba tey tax nit ki am ak ragal Yàlla, te loolu mooy bi su borom bi waxoon la'allakum tattaqun, mooy muy bàyyi xel borom bi tam mu toll ci ay waxam ak ci jëfam, ndax ni ko sëñ bi ihsaanikum an ta'buduhu, daa wax ne ihsaan dëgg mooy an ta'budallaha ka fa in lakum fa in taraahu fa innahu yaraak. Dëgg te mooy rafetal, mooy da ngay bàyyi xel borom bi taala te xam ne doon te gisoo ko yow, te ñaara ki lay gis te gisoo ko moom nga war a gën a bàyyi xel ki lay gis nga koy gis, ki nga xam ne yaa ngi koy gis mu lay gis. Ñu koy misaal lu mel ne koo xam ne gumba gi ñëw seet si buur bi, buur bi mu toog ci suuf, boo buur dana toog toogaayaan woo xam tey jii sax ndax weg buur bi wet yëpp bu ko dara màttee sax dana ruusa yëngatu war ne dara dama matt, ndax rek ki toog ci kaw lal bi. Xamal ne nag ni la borom bi tabaaraka wa taala di la fugloo ni mu lay gisee moo raw loolu fuufi ndox raw. Kon nit ki su ba fekkente koor daa ñëw di bàyyi di jàngal, ndax léeg-léeg nga toog sa ruq yow dong gis fa ndox mu sedd guy naan mar lool, waaye doo ca naan, gis lu lekk gis bu neex lool nga mën caa xéewlu, waaye doo ko def ngir nekkat sunu borom muy may gis, su ma dogee ne dog naa, waaye sunu borom dana xam ne dog naa. Loolu kon bu koor gi jàllee soo ngay bàyyee xel borom bi noonu, dana tax du la gis ci lu mu la wërta gis, maanaam doo jege ak te tamit lépp lépp danga ca nekk. Kon loolu daa ñëwal di ñu jàngal loolu, te mooy ñuy fugloon teg borom bi tabaraka wa taala, te xam ne fu ñu nekk rek ma nga fa. Ma xalawta dahr fala taqul xalawta lakin qul alayya raqibu wala taxsibanna Allaha taghfalu yax wa anna allazi fata yuxfi kama qal waykatu la wax. Bul wéet ba jàpp ne daal fu nekk yaa nga ànd ak sunu borom tabaraka wa taala, xam na li nga xam ne si ni moom ngay xalaat te moo la gën a jege sa bu mu xol. Loolu nag koor daa ñëw ngir bokk na ci ay njariñam. Moom koor daa ñëw ci njariñ yi nga xam dafa wàllu ijtimaa, mooy daa ñëw jàng ak nizaam, mooy nit di mën a rek ay leen mu waxtu am ko. Nit ki bu kenn nekk ci koor dañ koy daa day organiser am heure bi def lii, heure bi lay def la, heure bi ngay lekk ba heure sàngam doo soñ a lekkaat.
Da ngay war ba heure sangam, ba heure sangam jote nga sañ a dog. Loolu su fekkente nit ki maanaam entraînement na ca, dana mujj dana mën a régler ay waxtoom, di sàmm ay waxtoom, maanaam bàyyi ko. Waaw, loolu koor ba tey bokk na ci ay bindam loolu, ndax dañoo seetlu na ñun moom waxtu dañ koy bàyyi noonu rek mu dem. Te loolu lu garaaw la, musiba rëy la, ndax sëñ nee na wa adabul asail amwaati raddun ila dama al xayayi walaw suwayxatan faqat li yamalu tanfahum in xafa. Nee na ñi nga xam ne ci biir bàmmeel bu ñu leen fëggoon ne leen lan ngeen gën a mooy delluwaat àdduna, donte dañ fay wax benn laa il. Kon naaw nag noonu la demee. Toogoon na nga góorgóorlu nga koy jeexal ci loo xam ne si nii luy andi ngërëmal borom bi. Kon koor daa ñëw ngir jàngal, koor daa ñëw ba tey ngir jàngal ñu ne jullit yëpp benn lañ, ndax koor gi jullit yëpp ñoo bokk nuñ koy defee. Ñëpp dañuy woor bëccëg bi, heure bi ñu tàmbali ak heure bi ñu yem, ñëpp ñoo ko doole. Mën nañoo ci daa woor tey, bu ëllëgee keew, waaye wenn wooru Ramadan moom ñëpp koy bokk warandoo, ñoo bokk ba tey nuñ koy defee. Loolu kon da lay yëgal ne nekk ca gën jaa sori penku ak ba ñu nekk gën jaa sori sowu, ñoom ay mbokk lañ, ay benn lañ, ñoo war a bokk fuñ jëm, ñoo war a bokk lu ñuy xalaat, ñoo war a dóorandoo teendoo, ndax kat benn lañ yoo xam ne si nii moom comme ni ko Alxuraan moo ko njëkk a wax: innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Jullit yëpp wala ay mbokk lañ, da ngeen rafetal seen diggante. Yonente boo xam ne masalul muminina fi tawaahumihim wa taatufihim ka masalil jasadil waxid ida staka minhu uduwun tadaa lahu bi saxari wal xama aw kama xaal. Kan ba doon misaal jullit ñi bëggante ak niñ war a yërmante ñeewante kenn ku nekk sa morom la wenn yaram rek, yaram bi bu tànk yi metti, yaram wépp di metti, ñoo koy maase yëg. Bu bët bi dee metti, yaram wépp koy maase yëg. Kon jullit yi noonu lañ war a def. Wax ne ba tey masalul mu'mini kal bu suddu ba'duhu ba'dan, jullit bi daal ak mbokkum jullit mi ngi mel ne ay móol, lu mu bari bari taqal ñëwee ci kaw mool yi lañ jaar di jàll. Waaye tey jii soo jëlee moo